Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, yéen ñi safoo di seetaan seen bi Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte ci yéen saa su nekk, di leen dalalaat jàmm rek bu baax ci seen bi, di leen wax ngeen gën di abonné te toog di te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Comme ni leen ko faral di toppale ci wàllu làmb nag, tey nee naa la maa ngi dugg fii ci Sam-Sam, ñëw seet si benn xale ñu koy wax Bébé Wiccaxu. Waaw, Wiccaxu bu Sam-Sam bokk, Wiccaxu bu Sam-Sam nekk xale boo xam ne macha Allah xale la, nekk ndaw di bëree ci mbapat yi, waaye am combat tamit diggante ak moo Bébé Barz war a am le 15 août, le 15 décembre 2024, nekk journée Abi Production. Xam naa dama koy bàyyi moom mu nuyoo rek mbër bi. Mbër, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëf ak sëñ Almis Baax Kara Fall. Waaw, di gërëm sëñ Digal Kala bu baax. Waaw, di bëgg booy ni tamit. Waaw, di la bëgg yow tamit site bi. Waaw, Suñu Xalaat TV. Waaw, di la wax site bi yàlla gën a yokk. Waaw, di wax tamit bismillah, dal jaamu quoi. Waaw.
Ginnaaw la ziare bu baax, ngay waajal combat.
Waaw.
Sa diggante ak Bébé, ma ñëw fekk la sa mafia bi, nga koy waajal?
Combat bi ñu ngay waaj ak lépp. Waaw, booba léegi quoi, booy ndaw yi ñoo ngi buuju feeraay. Waaw, di tëj feeraay ba mu moo ko di ko jaay di ma jox. Waaw, booy dañoo fonk bis bi. Booy xam naa fu leen bis bi toll rek, caaxaane wuñ ko, kafe wuñ ko, wur na alxuraanul karim. Te Bébé Bagui su ma ko jàppee, waaw, moom dina xam ne bii du yooyu. Loolu laa bëgg mu xam ko. Bébé Bagui su ma ko Bébé Bagui maa ko mën aller ak le tour boobu booy xiibal la, moom na xaar.
Bébé Badji yaa ko mën.
Waaw, ñun Sam-Sam lañ dëkk, mu naan ay jàmm gën laa dëkk, ñun Sam-Sam lañ dëkk.
Waaw, mais jàmm gën ak Sam-Sam, ma yaakaar benn aléa bi.
Waaw, lu benn aliya, mais moom lu muy ñoodi quoi la war a bàyyi.
Ma yaakaar deret bi benn la.
Non, deret bi benn la, lépp benn la de, mais moom lu muy ñoodi na nga bàyyi. Waaw, xam ne gënuñoo dëkk si dëkk bi, moom na bàyyi loolu noonu, te xam ne gënuñoo dëkk si dëkk bi, ñun Sam-Sam lañ dëkk, duñ tiit, duñ xalaat. Waaw, ku yeewoo Sam-Sam looy tiit ak looy xalaat? Waaw, ñun xalaat dara war na sëñ Tuuba.
Nooy waajale combat bi ci côté entraînement?
Entraînement bi ñoo ngi def deux séances. Waaw, ñu nag booy di ànd si lépp, di bëgg Kéba Ndaw tamit. Waaw, booba léegi gaan, waaw, bàyyiwuma si dara. Waaw, ñooy ànd si lépp. Waaw, di bëgg tamit booy yëpp, ay ñoom Seex gaan, ay ñoom Ndaama Seex yu booy, ay Njaga gaan, Alsaan. Waaw, éleveurs yi maa leen di bëgg tamit bu baax, di leen woo si làmb yi. Waaw, noonu la demee nag.
Ñu gis ngay waajal bis.
Waaw.
Le 15 décembre.
Waaw.
Waaw, ak sa mafia fii nii.
Waaw.
Ñu gis combat bi Abi Production tëgg ko.
Abi, waaw.
Loo koy wax?
Abi moom maa ngay sant di nga gërëm, di wax mooy waaw, kum tëgalul làmb rek, waaw, xamal ne sa làmb mooy loolu. Moom mooy promoteur gars yëpp, Abi Production. Waaw, di nga ñaanal suñu borom gën ko kattanal. Waaw, muy jàgg di jàppale booy leen jàppale bu baax nag. Instant lu ñu defal nii yombul quoi, te si gars yi jàpp le 15 ñu, waaw, ñu eggale journée bi. Waaw, ku nekk dem. Waaw, moom di nga wax, di nga jaajëfal bu baax quoi, di nga wax yàlla gën a gudd fan rek. Waaw.
Actuellement yaa ngi toll ci ñaata combat?
Instant maa ngi sama quatrième combat, moom mooy cinquième victoire bi.
Bi may nekk Cinquième victoire.
Cinquième victoire. Waaw.
Kon amagoo defet.
Amaguma defet, musuma dégg muñal.
Mosoo ko dégg Nga yaakaar
Te du ma ko mos a dégg. Te booy di balbalu.
Nga yaakaar Bébé Badji du la jox sa première défaite.
Waaw, loolu la gars yi, non, mënul nekk. Te booy di balbalu si kaw, man maa ngi ñëw, ñoom nañ xam lool. Booy di balbalu.
Yan booy ñooy
Waaw, wax non, du ma leen tudd leen may bës. Non, du ma leen tudd. War a yàlla, du ma leen tudd leen may bës.
Non, doo tudd.
Mais ñoom nañ xaar, maa ngi ñëw léegi-léegi rajaxe carte gi. Sam-Sam laa dëkk. Liis na ma xaar.
Arafa Junior.
Liis na ma xaar, Arba Junior. Waaw, musul diis, musul diis gaan.
Yow ñu ngi laaj yëpp dañoo diis yow.
Musul diis. Booy si kanam tudd dama leen di fël dem sama yoon. Maa leen gën a ñàng leen.
Arène ñoom booy yaa ngi dugg.
Mais maa ngi ñëw léegi-léegi, du yàgg.
Mais booy
Barki alxuraan du yàgg, damay ñëw.
Premier pas arène.
Mais maa ngi ñëw, dama leen di def faxas leen. Sama maa traité sama yoon, ku ma si fekk dama lay faxas.
Yow li ngay wax ni yomb na de.
Waaw, wax moo yomb.
Sa mafia bi ñoo la tiim moo la.
Non, neexul loole, dafay nekk.
Arafa Junior ak ay.
Dafay nekk, moo tax ma koy wax. Barki sëñ Touba, te mën a du mën a booyooyu sax nag, noonu la demee.
Kon yaa ngi ñan la léegi?
Man nag waaw, maa ngi ñëw daal, ñoom nañ ma xaar rek. Su ma ñëwee booyoo ñoom nañ xam ne du mën ak ñoom, maa leen gën a tàng, gën leen ñàng.
Yow bàyyi ba génn ci sa adversaire bi di Moom nee na moom le décembre, le 15 décembre moom.
Waaw, loolu yaatu ko benn. Waaw.
Loo indi day loo mën a def da ngay daan.
Kooku benn raxas la.
Benn lan?
Benn raxas. Waaw, loolu kon lañ siy def. Boo yeggee nga ne ko Wiccax nee na loolu benn raxas la. Mu lay jàpp sànni la fële.
Yow xeeb nga sa adversaire de.
Xeeb moo dama kaa jox cër, mais su ma ko jàppee dama koy sànni fële. Nit noo mën di toll xa booy bu ndaw bi sax ma koy jox cër, mais su ma la jàppee sa waay ma lay sànni fële. Sam-Sam laa dëkk.
Yow li ngay waxee nii confiance wala?
Non, dafa nekk si man quoi.
Wala da ngaa toog ci maaraabu dëgg?
Non, dafa nekk si man, damaa bëggoon arbitre siffle léegi nga sama yaram day xasan. Waaw, damaa sentir sama bopp quoi.
Da ngaa yaakaar ni combat bi Te ci kanam rawali bët.
Maa ngi yaakaar ni combat bi. Waaw, yaagatul la 15 yaagatul.
Un mois moo ci des.
Waaw, noonu la demee nag. Na gars yi xaar rek, maa ngi ñëw. Bu jour mu xam ne nooxoor yaay ñëw.
Gis nga booy ne indien ak nooxoor yi ñoo ñëw. La demee nag day daw rek. Sam sam lañ. Musique man gaw ma musique, man sama bopp laa gëm. Na arbitre sifflé ma dal si, man gaw ma lool noonu ñoo ku nekk lu nga gëm, man gaw ma ko. Su arbitre sifflé ba fekk si maa ngi sa kaw, man du ma taq du ma naan, mais su ma la jàppee ma lay budd ba si kaw dóor a suuf. Maa la gën a dof fuuf.
Bébé Badji de instant mi ngi dugg ci àll bi.
Waaw, na dugg fu ko neex, munul si man dara. Waaw, man doomu jàmbaar laa quoi. Sa waay, sa waay, man sama yaay su ma ñaanalee rek damay xuus dem. Amul lu may tiit. Waaw, amul lu may tiit wala ma xay ragal moom fu dafa dugg fu ko neex, munul si man, mooy loolu noonu. Waaw, te arbitre sifflé ma koy buddi doro suuf. Maa gën a dof aller ak la tour. Waaw, loolu la dafa neex si man.
Doomu jàmbaar ma
Woon na Sëñ Tuubaa. Waaw.
Barke Serigne Bamba Mbaye maa ngi ne ah bés bi bilaa la si nag ma ne ko mooy loolu noonu, bilaa la talaay ma ko jàpp rek daan, jàpp rek daan, amul leneen. Barke salaatul faataxa, aller au retour. Non, si gëm-gëm ak wóol suñu mbër. Ba jàmbaare gi ne yow kii, barke Serigne Bamba Mbaye doomu jàmbaar la. Waay yow, waay yow, bu la waxee kii mu naan yomb. Bu jeexee nee ko barke salaatul faatiha si daara nañ ko yóbbu jox ko barsi mu tax Bébé Badji. Billaay la dara ay basi yu bëri rek indi na ko taxal ba pare jàpp daan ba pare jox ko basi yëpp na ko njibel ak moom. Wala déggoo? Non, le 15 décembre mooy loolu noonu. Waa jàmbaar yëpp ay génn nag di woon nag ma fi yëpp, barke Sëriñ Baba Mbaye. Billaay walaay talaay. Noonu la demee nag, na ñëpp nag ñëw si ma fi, mooy loolu noonu, jàppale mbër nag, jàmbaar la.
Am bëre la may wax bëriwul quoi, maanaam bëre bi jàmbaar la te champion la quoi, ñaan si lépp barki alxuraani karim. Waaw, ñoo yorandoo, ñoo foono, ñoo defandoo lépp fii si digg ñàngatang bi. Adafea lañ dëkk, si digg ñàngatang bi, ndox mu wër ñu, si ndoxu taataa bi lañ dëkk, barki alxuraan. Maanaam Bébé dawul suñu yaram, barki Seydina Muhammad. Jàmm ga la ñu Adafea lañ dëkk, sam-sam si digg ñàngatang bi boobu dawul jàmbaar.
Voilà, noonu demee nag.
Ñooy bëre, mais booy bi nii moom ne si moom, barki alxuraani karim, bëreegu ko. Billaay, ñu ànd si lépp, dañuy contact surtout ñu ànd si lépp. Déggoo ma de, ñu ànd si lépp, barki alxuraani karim. Te booy bi da ngay ñaanal ndam rek, barki alxuraan, mais Bébé su dërëm, barki Seydina Muhammad, ne nga gemb gemb si ginnaaw. Billaay wala wa taala, noonu la demee nag. Xeebuñu ko de, waaw.
Ban xeeb?
Xeebuñu ko de, mais ñu am leen su ñun la ñuy wax. Kii nii, kii xam nañ ko ndax ñooy ànd si lépp, xam nañ ko bu baax a baax. Mais gars yi dañuy xaar bu baax a baax, di xalal di ñaan benn message gaan autorité yi nañu jàppale bu baax a baax. Gars yi dañoo war a yóbbu mbooloo kaar yi, barki Serigne Bamba, gars yi jàpp si boole gi. Ñu ngi koy waaj lépp di wax ay grand Siri Diop ñu jàppale si boole gi, ay cal gi ñu jàppale si boole gi bu baax a baax a baax. Day jar incha Allah.
Boole gi neew na xelam jox ma ko.
Ñu jàppale bu baax si boole gi gaan mooy loolu.
Waaw, moom ñoo bëgg naa laal deux blocs, deux blocs. Waaw.
Deux.
Waaw, seex rek, xam nga gars nu fa demee quoi, dëkk bi daa ceeñ instant daa dëgër. Waaw, booy booba lee dañuy ségager. Waaw, xam nga rek nu fa demee quoi. Donc bu ñu sañoon sax 10 blocs la ñuy jël, mais amaana ay mbir. Waaw, ay mbir moo tax jëluñu lool noonu. Waaw, mais di woo tamit moo général borom iPhone yi. Waaw.
Ah.
Ki mooy booy mafia bi.
mala Mala dofu wicax, mala dofu wicax, dofu wicax. Waaw. Di ko def salut tout le monde. Di la wax wax xesam ne xaama tirim ñun ay bandi la. Li ko Bébé Badji buñ ko jàppee mu xam ne moom du buum moom. Ah, buñ ko jàppee mu xam ne du buum. Ñu mbër rañaandi de. Billaa, bu ñu ragalee dañuy dagg, dañuy gaañ suñu bopp. Billaa.
Ba ku ragal rek ñaax nga yow.
Ragal tooñ.
Barke Yàlla da ragal mooy loolu. Ba ragal fete xañ a wërsëg de. Noonu la demee nag.
Maa leen di bëgge lébu jàmm. Bébé Badji booy boobu du jàmbaar. Booy jembere man maa leen dàq ji. Billaahi. Maaro lañ ma fekk ma dàq ji leen. Booy du ñaay jàmbaar. Bébé Badji xaar ñu ne ñooy ñëw ak doole billaahi. Booy bi sa kaw la jëm. Booy bi lim tërëng xajul sa kaw. Yow doo jàmbaar. Booy bi bu la jàppee ah. Gulu bi ah gulu bi man maa koy moo benn yëngal la. Booy man lay jox ma moo ko def mbaraj.
Yoole. Bébé Badji, yow doo jàmbaar, handicapé nga. Bébé Badji handicapé la, tànk yi daa bañ. Yàlla di ko bind pareegul mu jug daw, daa sob. Boobu du jàmbaar, billaahi. Booy bi na taxaw xaar rek. Booy bi mbocc la, booy bi suñu doom la, booy bi suñu doom la. Booy day daw peloton si man. Bébé Badji, xam naa la bu baax. Maa ngi nii man la baaba, yow dawoo jàmbaar. Booy bu la jàppee ah gulu bi man la koy jox mu muungo, yow doo jàmbaar.
Daw rek.
Jël na. Waaw, di ziar gaa yëpp. Kii mooy Fallou bi jax gaayan. Ñu ngi woo mafia éleveur bi yëpp. Mafia éleveur bi yëpp a ngi si ginnaawam. Barki alxuraani karim, Bébé Badji doo am dërëm. Barki alxuraani karim, lu mu ñemee ñaax ñu teg ko ñun mafia éleveur bi. Billaahi wala wa taalaahi dañuy kaw. Billaahi. Mayar maan yaa ngi nii, lu mu ñemee ñaax rek sans ticket teg nañ ko. Ñun déggoo ma de, sans ticket teg nañ ko fi mu toll nii. Barki alxuraani karim. Bébé Badji fi mu toll nii daan nañ ko ba pare. Ñun sax xam la lañ ko booleel fi mu toll nii. Boole nañ ko ak jaww ji luy naaw ci kaw. Ñun ñooy éleveurs yi, ñoo ngi si ginnaaw sa waay. Billaahi. Déggoo lu ma la wax de, bàkkuñu. Xam la moo tax instant fi mu toll dañoo am confiance, ndax dañoo gis suñu mbër day entraîné teel a tëdd. Barki alxuraan, suñu mbër taxawaalul, ñun fii la ñuy nekk ba benn heure bi. Yaa ngi dégg, suñu mbër instant day entraîné tëdd. Ñun instant ñun ñoo ngi si ginnaawam, mbër pare na fi mu toll nii. Bu doon combat bi laa la wax de, bu doon suba suba dañ koy bëree. Déggoo lu ma la wax, la 15 dañuy daan laa 31 décembre ñu bulooy. Xanaa déggoo lu ma, ñun ñooy Baye Fall yi. Ah ma nii. Moom mooy dugg si géew bi. Waaw, loolu noonu ñun dugguñu si géew bi, mais maam xama rek ñun dem confiance jox nañ confiance ba pare. Confiance jox nañ ko ba pare. Fi mu toll nii mbër instant yi nii lépp instant yi wàccoon nañ ko kaw bi rek. Ñun ñoo ngi nii, ñun éleveurs yi, ñun kaw bi instant yi pare nañ pour kaw. Billaahi, ama jox BM. Waxal BM.
Joxal gaay, joxal gaay, joxal gaay.
Joxal. Wijat jàpp sa micro.
Waa léegi noonu la demee nag. Waa di bëggee cat. Waa di bëggee cat ki mooy sama grand si lépp.
Bëgg ah, bëgg naa leen jàmbaar yi ah, lépp jàmm. Jàmbaar tawfeex. Ginnaaw bañ sant Yàlla julli seen sant suñu ñaari waajur. Ñu ngi bëgg ñëpp di nuyu waa koñ beeg. Bëgg ah, di rek nuyu waale yow borom caméra bi. Waaw, di la jaajëfal. Waaw. Waaw, kooku dañ koy waaj, dañ koy waaj, waaj bu jar a waaj. Booy bi xale la te ragalul. Mu ngi bi ay bëtam di xool di gis. Est-ce que comprendre? Doful, dof dofluwul. Ñun bu ñu dofee sax moom mi si nekk du dof, parce que ay jàmbaar ñoo ko topp. Yaa comprendre? Ay bañkat ñoo ko topp, moom doful. Lamb yi amul lenn lu ñu ko siy conseil wala lu ñu ko siy wax. Dañoo def li ko war, jàpp booy fomp ko fobeeroo ko ñu dem suñu yoon. Moo ko mën, moo ko ëpp, déggoo ma xanaa, moo ko mën, moo ko ëpp doole, moo ko gën a pare, gën ko xotteeku. Waaw, lan mooy supporter? Ñun dañoo gëm supporter, ñun gëmuñu loolu noonu. Xool lu nekk suñu lañ lay wax, man suma waay, yaa ngi dégg? Lu nekk suñu lañ lay wax. Booy bi bu ragalee day tooñ. Ay jàmbaar ñoo koy topp, ay bañkat. Ku si mel ni Ndaama. Borom alaya bële. Yaa comprendre? Voilà, kii bu ragalee day tooñ. Ba am si làmb ji. Ñëw arbitre ne prix mu taar la loxoom ñu fomb ko dem suñu yoon kii.
Lu ma si gën a neex làmb mafia la, ndax diggante Sam-Sam la ak Diamaguène, te loolu benn alaya bi la.
Ah, Diamaguène xam nañ kuy caat bu baax. Ah, waa Diamaguène caat mooy wax ak yéen, da ngeen di xaar. Ah, da ngeen di xaar ba jamono neex, ñu leen di zembere ba zembere waale seen ginnaaw. Ah, ñun booy bi rek la ñuy topp. Ah, wala yow. Ah, wala yow. Ah, ay taw rek.
Ay taw rek.
Laa yow. Am.
Waaw, moom mooy caatu Sam-Sam. Waaw, moom suñ, waaw. Moom mooy caatu Sam-Sam, suñ grand la. Waaw. Moom quoi, moo ñu teete, moo ñu teg si lépp. Waaw, di ko bëgg bu baax, Tafa. Waaw, sama waay la. Noonu la demee nag. Waaw. Gars yi dañ ma jour waa du ma ko tegal benn pas si ginnaaw. Waaw, devant rek, aw ma tànki arrière quoi, tànki devant laa am. Yow am bu arbitre sifflé quoi, moom la xam ne maa ngi si kawam. Barki alxuraanul karim. Maa ngi njëkk a ataaya, maa gën a pare si bépp côté.
Ndax mën nga ñoo jox minute combat bi?
Combat bi waa déggoon woon signature ba du mat une minute laa la wax, benn buub laa koy def dóor ko fële. Booy taxu connaissance bi ñu ñibbi si, ah yàlla xam. Confiance mooy booba léegi nii kan moo lool kon dama xaa mën.
Yoro warab seen.
Dama kaa xeeb moom nee mu entraîné te bàyyi moo bi. Entraîné sa waay. Day moo na entraîné te bàyyi moo bi. Tànk yi daa jeex tax. Tànk yi daa jeex wooy jembere neen ñu xaar. Waaw, Sam-Sam mooy ñëw bu jour waaw. Maa fa yàlla waaw. Noonu la demee nag. Waa di woote tamit gan. Waa di woo moo général borom iPhone yi. Waaw, séeri daba gan. Waaw, na ma jàppale si bologu tige yi sa waay. Moo maa lay woo booba léegi gan, kaay jàpp si bologu tige yi. Waaw, di woo tamit Basal Dieng borom Kolobaan. Waaw, kenn du la wax. Waaw, booba léegi maa lay woo tamit waaw. Nga ñëw gaan. Baa ma appelé waaw. Di woo tamit sa waay. Di woo tamit waa kii paax lambaay bi waaw, maa ngi woo ñëpp. Waaw, di leen wax man seen rakk laa quoi, nañ ma ñëw jàppale. Waaw, di woo tamit waaw jarkatu pigeon yëpp. Waaw, képp pigeon yi naan ruku tuku tuku tu maa lay woo. Waaw, noonu la demee. Waaw, di woo tamit di woo 42 bi. 42 maa leen woo bu baax. Comprendre na 42 man ak booy ñooy ànd si lépp. Waaw, di woo tamit yàqu bi. Waaw, comme dab. Waaw, njugu taare bi. Waaw, nañ ñëw gaan, man seen rakk laa, nañ ñëw jàpp si sa waay. Waaw, nañ ñëw jàpp si njugu taare bi. Waaw, boobu lee maa leen woo. Keeba. Waaw, kaay jàpp si gaan, jënd ma benn bolok. Waaw, man xale laa ko waa, dañu ñëw jàppale sa waay. Waaw, di woo zappe bi tamit comme noonu, kenn du leen wax. Waaw, di woo tamit waala waala bi. Waaw, dafa am combat, maa ngay fàtte sax waala waala bi. Waaw, di ko ñaanal ndam bu baax. Di ñaanal tamit Baba Jaxal ndam. Waaw, ci combat moo Kirikou. Kirikou da ngay xaar de. Waaw, wëndëng mooy ñëw. Noonu la demee nag. Waaw, dañ lay jàpp duma la daal la. Yéen booy buuni yaru leen rek boobu la yéen si TikTok bi di ségager waaw, di salte. Waaw, noonu la demee nag, ci Sam-Sam lañ dëgg de. Waaw, jaxal bu bees tàq mooy ñëw na gaa yi xaar. Xiif victoire nag Kirikou da ngaa jum fu nga laal du foofu. Waaw, bu ñu la jàppee dañ lay zembre comme say morom. Noonu la demee. Day wën nag maa lay woo sama laam nga ñëw jàppale ma, man xale laa. Waaw, ñoo leen teg ma loxo gaan ma dem quoi. Waaw, bu ngeen ma tegul loxo tamit waaw, sëñ Fall. Waaw, man gëm naa sama bopp, damay dem rek. Noonu la demee waaw. Bébé Baxi man Wiccax.
Si Baxi nañ koy jox mu teg.
Loo mën a waaj waaj ko. Loo mën a waaj na nga ko waaj. Waaw, bu jour ba nga xam ne Wiccax mooy ñëw. Waaw, te Wiccax bi da lay dal foos. Benn Wiccax laa koy def booy, lu ma koy def benn lan. Benn Wiccax laa koy def. Wiccax bi da lay dal foos sa waay. Sam-Sam laa dëkk de. Noonu la demee nag. Tos. Naka laaj nante Wiccax bi da kay dal foos. Waaw, noonu la demee. Bëgg ñeebu. Waaw, deux roues bi na ñëw. Yoole ko ba mu yoole deux roues bi. Waaw, comme noonu rek. Waaw, ak mafia Malika bi Kër Ma Sarr, Fallou Sarr maa lay woo tamit, Fallou Sarr ak Jibi. Waaw, kër mafia Tiwaan Pël bi ngeen teew. Waaw, ñu yoole ko ba mu yoolew. Waaw. Mafia Malika bi. Waaw, ngeen teew gaan comme noonu ñoo fa am de dañ koy jëlee. Tous ak booy yëmali. Booy yëmbali ah. BM borom Baye Fall maa ngay woo. BM borom Baye Fall gaan. Waaw, alu tamit borom Baye Fall gaan. Waaw, ak Xaadim Sarr loftu. Waaw, maa ngi koy woo si laam bi baax sama isu bi. Waaw, mu ñëw dafa ma ay ñaan gaan jàppale ma bu baax. Noonu la demee nag tubaab bi loftu. Waaw, comme laam bi seen laam la quoi. Waaw, ñoo leen jàpp si gaan, man xale laa. Noonu la demee nag te ndam li guddi guddi Sam-Sam day ñëw de. Waaw, booy dañ maa waaw di bëgg tamit xoola di bëgg tamit mineur yi quoi, mineur yi ñoom ñoom moom laamu ji. Mineur yi maa ngi leen di bëgg, ñoom ñoom moom laamu ji. Waaw, booba léegi ñoo ngi buuju feeraay di ma jox seen juróom ak ñaar dërëm xam nga. Waaw, laamu ji ñoom laa ko tuddee. Waaw, noonu la demee nag. Ay taw rek.
Maa ngi sant sama gaay, sama grand frère yi ñoom ñëpp. Du ma si bàyyi kenn, waa mafia éleveur bi. Seko ngi nii mooy sama gaay yi. Heure gu nekk dañuy ànd guddi ak Baba Tall, waa Ndaaba ñoom ñëpp laay siyaar. Du ma ragal kenn. Mais kooku suñ ko jàppee xaw ma bee bati. Barki yàlla bu cax da koy daan si dara. Ñun tiruñu galaaj. Barki Seydina Muhammad. Ñu duñu ragal de.